Nit ñi salaire may leen kër. Kon boo ñuy wax wàññi carburant, carburant bi ñëpp am oto. Fatick, président de la République ngay xaar nekkul ci lii, parce que lim ñuy peinturé.
Voilà, donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa ñu ngi leen di ziare. Jotuñu woon wax nag ci wàññi carburant bi ak wàññi courant bi nga xam ne aussi ñu ngi koy wax te bëgg ñu koo defal bu baax, te ministre bii di Birame Souleye am ci taxawaay bu dëgër. Dafa am rek loo xam ne dama ko bëgg a wax tuuti. Xam naa loolu nag ñu bari dinañ ci jaaxle. Je pense que suñu autorités yi, Ousmane Sonko yàgg na ko wax nag ci Assemblée nationale, ñu bari daanuñu ko may nopp bi mu leen di ne Macky Sall mi ngi génnee pétrole bi, mi ngi koy yóbbu bitim réew, mi ngi koy jaayee ci njëg yu ñàkk xorom. Jox na suñu carburant wala bokk suñu pétrole bi yëpp, jox na ko ñi nga xam ne mooy waa bitim réew ci ay contrat yu fallacieux yu doy waar. Ñu bari xamuñu yàq-yàq wala njëriñ bi carburant am ci réew. Tey boo xoolee réew mu mel ni Libye, donte guerre yàq na ko tey, mais boo xoolee Kadhafi li mu fa doon def ndeysaan ak oui pétrole bi ñu am seen dëkk, dafa dem ba mujj gi doomu Libye yi dañuy fayeeku par mois, mu leen di yónnee ay subvention alal, bu ñuy takk jabar mu jëlal leen ay appartement, bu ñuy jàng bitim réew mu fayal leen ko, bu ñuy faju lépp gratuit. Ndax lan? Ndax pétrole bi ñu amoon seen dëkk. Wàññi carburant, Sénégal moo ci mujj. Dinaa leen jox réew mu mel ni Angola, dem leen def seen ay recherche. Président bu bees bi, bi mu ñëwee, bi mu xeexee corruption bi yëpp, jàpp ñi corrompre, si seen ay bagages ak yeneen ak yeneen, lim ci teg mooy lan? Mooy dafa wàññi courant ak carburant. Courant tey Angola boo demee 5000 francs mën ngaa fayal famille boo xam ne vraiment 10 personnes ñu ngi ci dëkk. Du dara, du dara, maanaam ñëpp a ngi dund dund bu neex bu woyof ndax courant bi ñu wàññi. Carburant wax noppi, dégg naa oto V8 boo ko fa yoree mën nga koo feesal ci njëg lu tuuti. Ñëpp bëgg nañu oto essence ci dëkk boobu. Ndax lan? Tellement que dafa wàññeeku. Gis nga, carburant mooy moteuru économie, parce que camion yi transporté lekk bi, dundu beeg bateau yeeg yeneen ak yeneen yëpp, carburant la ñuy utiliser. Te carburant boobu ñuy utiliser, boo ko wàññee, njëg yi day wàññeeku automatiquement. Donc ñi am xam-xam yëpp ci àdduna bi xam nañu ne loolu moteuru économie la. Mais tellement que ndeysaan les personnes sont mal intentionnées ci télévision yeeg ba rajo yeeg yeneen bànqaas yi nekk ci biir réew mi, mënuñu sax wax baax baax boo xam ne gouvernement daf ko def ci réew. Billaahi, tàccu leen gouvernement bi ci liggéey bi ñu def. Gouvernement bi nag laa leen wax, tàmbalee ci kaw ba ci suuf, muy gouvernement, tàccu leen leen ci wàññi bi nga xam ne baissé nañ ko lii nga xam ne moom mooy carburant, parce que carburant mooy moteuru jumtukaay. Moteur lu koy taal? Carburant. Lu tax lépp loo wax ci àdduna bi rek ñu ne lii mooy moteuru nangam? C'est parce que moteur mooy lépp. Oto, lan mooy xel bi? Lan moo koy yóbbu? Moteur. Donc vraiment, soyons un peu sérieux et gentils. Dans un pays normal, bu ñu wàññee carburant, loolu is due for celebration, comme ni ko anglais yi di waxee. Loolu lu ñu war a mën a célébrer la. Loolu mooy wane ne économie réew moomu ñu ngi koy bëgg a suqali. Nit nag donte di nga am ay voilà ay tort, ay jafe-jafe yoo xam ne di nga ko wax ci réew, mais du tee bu baax baax bi tamit ñëwee dee ko wax. Dañuy wax li baax ci réew mi. Lépp loo xam ne doomu aadama yépp ñoo koy jariñoo, loolu boo ko wàññilee doomu aadama yépp ñu gis ci seen bopp, loolu mooy valeur économie buy waaj a développé. Lii doomu aadama bu ne da nga ko war a xam ci Sénégal, ne Sénégal mi ngi ci yoon bu baax bi, maanaam moteur baa ngi tàkk, parce que ñu ngi wàññi lii di carburant, di wàññi lii di électricité. Loolu boo ko defee ci économie, da ngay bàyyi xaalis ci poche borom kër yi, nga yombalal leen dund, nga yombalal leen dem ak ñëw, parce que nag carburant bu wàññeekoo, paas yi day wàññeeku. Donte ñu ngi ñaan ministre du transport mu jéem a régulariser yooyu ci lu mu gën a gaaw, parce que saa bu carburant wàññeekoo, prix transport dafa war a wàññeeku. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel, te ñun ñëpp ñu ànd fexe Sénégal mu suqali ko. Mën nañoo bañ a d'accord ci suñuy politique générale, mën nañoo cee bañ a d'accord, waaye développement wu réew mi moom, wallahi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te nañ koy ñaan Yàlla rek mu jëm kanam. Loolu laa ne woon tey ma ñëw ma wax leen ko. Dinaa am beneen vidéo bu ma def nag sur les frères Guèye et les sécurités des aéroports, ndax am na contrat boo xam ne mi ngi waaj a expiré, muy sécurité compagnie sécuritaire américaine bi yoroon aéroport yëpp. Loolu tey ñu ngi ko bëgg a jox les frères Guèye. Loolu tamit dinaa ci ñëw ma def ci vidéo bu am solo ndax ñëpp mën ko jëriñoo. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.